Shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, dina ziyaaraat bu baax, di ñëwaat ak yéen ci naafila guddik fukkeel gi ak benn. Guddik fukkeel gi ak benn, naafila gi ñeenti rakka la. Rakka bu ci nekk da ngay jàng Faatiha ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak qul huwallahu, qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, ak qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Rakka bu ci nekk da ngay jàng Faatiha ak inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad, lu ca ne juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim, illa billahi al-aliyyi al-azim 70 yoon. Julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam 70 yoon. Des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Talaaya ju ci nekk des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla am at. Dana mel ni itam ku gore junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junniy ñi xiif, woddu junni ñi rafle. Te lépp lu nekk ci kaw suuf danañ ko ko jéggal. Yàlla moo xam loo lu wow la wala lu tooy la, des na ko ci musal. Des na ko musal ci balaa yi ak fitna ak xiif ak ràgg ak saddum junne. Te des na ko musal ci metit dee, dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Naafila gi ñeenti rakka la. Rakka bu ci nekk danga jàng Faatiha ak inna anzalna ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad, lu ca nekk juróom-ñaari yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.